Mu téye yooyu photo yooyu. Assemblée générale de la coalition Diomaye Président nekk assemblée boo xamante ni la taxoon ñoom ñu teg ko mooy rencontre boo xamante dañu viser ci seen ay validation, seen ay textes fondateurs de la coalition, waaye itam définir seen ay orientation stratégique pour les prochaines années.
Waaye
Maanaam ni ñuy def ci année yi, at yi di ñëw.
Local yi.
Fii ba année yi di ñëw.
2027 ak 2029.
Ba tey mën naa nekk de.
Ah.
Xel nangu na ko.
Ah, Yàlla baax na.
Coalition bi dañoo wax lañ bëgg, wax fañ jëm. Maanaam dañ ne ñun lii lañ bëgg, nii la ñuy doxee, waaye fii lañ bëgg a jëm. Président Diomaye ñëw, mooy président coalition bi.
Coalition bi, waaye.
Mu ñëw, bi mu ñëwee toog, ñu ne ko: président Diomaye, ñun de nii lañ bëgg a doxee, waaye fii la ñu jëm. Nan lañ bëgg a doxee? Mooy parti bi, article yi ñoo ko tënk, règlement yi. Nan lañ bëgg a doxe? Mu ne ko ni ñu bëgg a doxee mooy fexe ba parti bii nii, coalition bii nekk coalition boo xamante ni dafay lalu ci dëgg, coalition boo xamante ni dafay xeex, dafay dem ci plateau yi di défendre idées yi, di défendre li war a défendre.
Waaye. Waaye di défendre.
Coalition boo xamante ni dafay waajal élection yi di ñëw, muy élection locale yi. Coalition boo xamante dafay waajal élection présidentielle 2029. Mu ne ko: président Diomaye, foo ñu jox ñu dagg, pare nañ pour ànd ak yow élection 2029 nga nekk candidat, waaye nag exiger wu ñu la à ce que nga def ko déclaration tey. Ñoom loolu la ñu wax.
Waaye.
Loolu la ñu wax ci ab tënk.
Waaye.
Mais seen wax jooju noonu laa war a jàngat wala waxtaan.
Bala ngaa dugg ci wax ji, am na kenn ku ci wax benn wax boo xam ne ràññale naa ko. Muy Abdourahmane Diouf. Waaye waxe bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, Abdourahmane Diouf mu ngi ci logique am, mu ngi ci logique am. Buñ delloo tuuti ci ginnaaw, xam ne nit ñi ñoo gaaw a fàtte rek, waaye Abdourahmane Diouf mësul bokk ak Ousmane Sonko ay gis-gis. Mësul am.
Mosuñoo bokk ay conviction.
Mësut am. Peut-être gars yi ñoo bokk, ñooy tëba tëb ñëw di wax nii rek, mais Abdourahmane Diouf, avant muy dem ci coalition Diomaye, taxaw na en direct saaga Ousmane Sonko. Avant muy dem. Dem na nag bokk ci bokk dem bokk ci coalition bi, taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko tagg. Démb taxaw na di xas Ousmane Sonko ba tudd fi xaw ma Sweet Beauté, su ma juul moom la xaw ma.
Ak élection yi, député yi, xam nga Sonko dafa demee ci bannière Pastef.
Dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw.
Jërëjëf, kon yaatalal foofu.
Léegi bi mu ñëwee foofu, bi mu waxee, j'espère moom moo wax Sweet Beauté bi.
Waaw.
Wala du moom?
Moom moo ko wax.
Léegi le fait que mu wax Sweet Beauté, loolu tamit ab salir la rek bu ñuy teg, parce que cabinet téléphonique du ñu cabinet téléphonique, da koo jaawale ak Sweet Beauté. Loolu la wax, j'espère su ma jubul moom moo ko wax. Am na fa daal kaddu boobu daal jóg na fa.
Waay.
Léegi nag bi mu waxee loolu, li ma la bëgg expliquer mooy Abdourahmane Diouf moo saagoon Ousmane Sonko ci at yi ñu gi ci 2024 bi.
Ci année yi Passé.
Ci 2024 bi. Ci 2024 moo tagg Ousmane Sonko, ci 2026 bi moom moo dikk xas Ousmane Sonko. Kooku mooy Abdourahmane Diouf. Pour tënk. Coalition jo dane majorité Diomaye yéen. Assemblée nationale majorité Diomaye yéen. Loolu dafa am benn lecture bu ndaw bu ci am. Bu simple boo xamante ni du tey lañ ko wax, yàgg nañ ko wax ci suuf. Xam loolu lan lay signifier? Mooy que benn peur rek moo am actuellement. Benn peur rek moo am. Ousmane Sonko dafa génn quoi, dafa génn la fois passée ne cohabitation douce. Cohabitation douce mooy lan? Kii moom moom fee, moo moom fii, Moo moom degré, maa moom sama légitimité.
Kii moom fii, waaye. Waaye.
Xam nga lan la ñoom coalition Diomaye bi am peur actuellement? Mooy légitimité bi nga xamante ni wala majorité bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko à l'Assemblée nationale. Loolu la ñuy peur, loolu rek la ñu ragal actuellement. Loolu moo waral ñu def récupération de wan nit ñi ne que ne y a des actuellement ñun xam nañ ne y a des députés yoo xamante ni tey jii bu ñu leen choisir leen seen camp, ci Diomaye lañ jëm.
Si si.
Léegi nag ci récupération boobu la nekk. Moo tax muy instauré que ne majorité Diomaye yéen la, mais pas de majorité Pastef yéen.
Waaye.
Léegi dafay def benn genre récupération pour député bi koy dégg, day nekk à l'aise pour tey rejoindre Diomaye, parce que day xam ne ci logique majorité bi pour Diomaye la. Bañ na ko sax ba ne am nañ habitude ñun Sénégal, buñ la falee premier mandat, boo soxlaa am Assemblée nationale ñu lay wax majorité. Dem na ba gëm loolu. Loolu yëpp affaire de récupération lay def. Léegi nag loolu dafa am loo jàngate, mooy soit récupération bu ñu ko réussirul, jàpp nañ ne dissoudre Assemblée nationale solution la, te bu ñu ko defee bu mu la bett. Foofu laa yem ci kàddu yi Abdourahmane Diouf.
Ñu xuusal ci ñeneen ñi.
Bu dee Mimi Touré, réussir na li mu bëggoon. Xam tax mu réussir li mu bëggoon? Daf ne Président Diomaye, tey fii yow rek la ñuy tudd. Sa photo rek ka fiy nekk. Loolu la doon rêvé. Aminata Touré, li mu doon rêvé lépp ci àdduna mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jeex. Loolu rek la doon rêvé.
Merci.
Kii di Aminata Touré, respect doxoon na ci digganteem ak Ousmane Sonko, mais mësul bokk ak Ousmane Sonko gëm-gëm. Respect nag amoon na seen diggante, mais nag mësul bokk ak moom gis-gis. Moom wax na ko ci plateau télé, mu ne xaw ma Diomaye, Sonko laa xam. Mu ne xaw ma Diomaye, Sonko laa xam. Waa ji ne ko xaw ma li nga naan Ousmane Sonko, mu ne Ousmane Sonko lu ñu daan wax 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 wax, respect lay dox suñu diggante. Elle a parfaitement raison. Ñun Sénégalais yëpp dañoo jàppoon ne Aminata Touré ak Ousmane Sonko réeroo ñu parce que respect bi doxoon seen diggante. Dinaa koy tataam yi doo campagne ak yooyu yëpp, ay respect yu doxoon seen diggante la. Mais Mimi Touré mësul gëm logique Ousmane Sonko, mësu ko gëm. Léegi nag erreur bi ñoom ñu def, Sonko ak Diomaye def, mooy ba ñu dugalee Mimi Touré seen biir. Loolu mooy erreur bi ñu def d'abord fi mu mën doore. Léegi nag li tax mu réussir ko, li tax mu réussir objectif am mooy li mu bëggoon mooy ñi tudd Sonko Diomaye kese ci bërëb, di gis photo Diomaye kese ci bërëb. Bañ na ko ba ne suñu siège bi defar nañ ko, suba waa coalition, waa jigéen ñi danañ fa am ak door la nga xam moo di seen journée de la femme. Ñu ngi cay invité ñëpp, ku mënta ñëw nga yónni sa jabar. Mu ngi wan nit ñi que ne dañuy commencé activité ci suñu siège coalition Diomaye président. Kon réussir na ko. Pare ne ko président, ñun mën nañoo tontonte parce que ay politiciens lañ, mais dañ ko dul def. Mas nañoo saagante di fayu, mais dañ ko dul def. Mais dañuy dem ci plateau yi tontu, défendre la. Kon pare nañ pour dem ci plateau yi, pare nañ pour di amal ay point de presse, pare nañ pour di doxal seen ay agenda politique ci terrain bi. Xam nga ne Diomaye dina libéré, parce que liñ bëggoon mooy toog ak Diomaye pour wan Sénégalais ne wat man ak ñu ak Diomaye, ñu Diomaye ak Sonko réeroo na. Ñoom ci ñëwaguma ci Diomaye de, mais ñoom ci seen logique bi ñu nekkoon mooy wan Sénégalais ne Sonko ak Diomaye doxatut.
Doxatul.
Diomaye ñëw na ci ñun. Benn photo fi nekk, benn Diomaye moo fi nekk, moom la ñuy waxtaane. Danañu dem ci plateau yi nag actuellement nii, même bu leen Diomaye wanee ginnaaw dem Pastef sax, ñoom réussir nañ liñ bëgg, parce que am nañu image bi ñu bëggoon, réussir nañ kàddu yi ñu bëggoon, te lépp def nañ ko. Naka nga mën a comprendre Aminata Touré toog taxaw, Abdourahmane Diouf taxaw, président Bassirou Diomaye Faye toog, ñuy xas Sonko, mu toog di seetaan?
Waaye
Journée de la martyre la ñuy dem. Ousmane Sonko, militant Pastef yi di dal ci Diomaye.
Di ko yuuxoo bu ñu tuddee Diomaye ñu yuuxoo.
Bi mu jëlee kàddu, lu mu wax? Bu leen ci xaabaabal sama diggante ak président Diomaye, bu leen ci xaabaabal, ndax lu waay mën doo xam ne jàmbaar la te liggéey na ci parti bi, te ëllëg mën na ñëw demiwaat neneen. Lan moo tax Diomaye bi jëlee kàddu xul loolu?
Waay.
Jàngate nga ci loolu, c'est-à-dire loolu li muy wun fa mooy Diomaye li gars yi doon wax, ah, dañ ko doon waxal. Maam liñ doon wax soofu ko. Maam li gars yi doon wax noonu soofu ko. Kon ñoom réussir nañ liñ bëggoon.
Waaye bu ko soofoon mu araftu ko.
Léegi nag Voilà, léegi nag ñoom Soit Diomaye ànd ak ñoom ak Diomaye bàyyi leen, ñoom réussir nañ.
araftu fële ci Grand Théâtre. Réussir nañ combat bi buñ mënee woon.
Waaw, instant bi Mimi Touré li Mimi, pour nga dégg sax li may wax nii, nga comprendre ko bu baax, Mimi Touré sax instant bii nii bu sañoon Diomaye yoon ko ginnaaw baa, xam nga loolu. Instant bu sañoon Diomaye wan ko ginnaaw ne ko sama nekkul ci coalition bi. Dégg nga moom, déggoo ma?
Dégg naa la.
Mimi Touré dafa réussir li mu bëggoon. Te coalition bii du coalition wu Diomaye, coalition wu Mimi Touré la. Waxoon naa ko fi, danaa ko wuy di waxaat. Tey laay gën a affirmer ne que ni coalition Mimi Touré la. Même bu Diomaye wanee ginnaaw coalition bi laa la wax de, Mimi Touré dana alhamdulilah. Tey mu won ginnaaw coalition bi la bëgg, te bis bu ko wanee ginnaaw ngay comprendre li ma lay expliquer nii. Léegi nag bu ñëwee ci discours Diomaye, président coalition Diomaye.
Diomaye président waay.
Bu ñëwee ci discours am moom, xëy na man poñ yi di mu ci wax sax dama kaa notewul pour man ko man cee tontu benn par benn, mais.
Yow kat li ci mën a jàngati dafa bëriwul noonu, dëgg fa Yàlla.
Dafa ñëw ci historique bu coalition bi. Mu ne coalition bi muy sampu, parti Pastef existé wul. Il a parfaitement raison.
Waaye.
Eh, wax na dëgg de.
Si.
Dañ ko supprimer woon, dissoudre lañ ko def.
Waaw, dañ ko dissoudre.
Coalition Diomaye existé wul woon.
Waaw.
Mais xam fan la juumee? Xam fan la juumee? Dafa am ñaari kàddu yu wax ma d'accord ci, muy coalition Diomaye bi muy samp, Pastef existé wul. Kon su ma yaakaaroon récépissé wu Pastef, du ma
doo nekk président.
Si.
Damaa xool, dama ànd ci ñaar yëpp.
Mais bi mu continuer la juum. Xam nga lu tax mu juum? Mooy ñi mu ne ñii du ñooñu. Maa ñoom Mimi Touré ñi mu ne ñii du ñooñu. Ñooñu taxul mu doon candidat. Mimi Touré bu ay pexeem sotti woon mooy nekk présidente de la République tey. Jamono bi ñuy samp coalition Diomaye Jamono boobu mi ñuy samp coalition bi laa wax de, jamono boobu Mimi Touré mu ngi dem di wuti parrainage pour parti.
Daa wuti récépissé.
Pour am récépissé.
Ak Abdourahmane Diouf.
Ci laay ñëw, ci laay ñëw. Jamono bi, parce que ñoom ñaar ñu ci gën a fës. Jamono bi ñuy samp laa la coalition Diomaye, Aminata Touré jamono jooju mu ngay dem di wuti parrainage pour quoi? Pour partem. Abdourahmane Diouf jamono jooju ñuy samp coalition bi, jamono jooju mooy wuti parrainage pour boppam. Les coalition bi ñen ñoo ko samp? Ex Pastef ñoo nekkoon ci coalition bi kese.
Ñoo nekkoon ci Terrain bi.
Kese. Léegi kon ñan ñooy coalition bi? Mooy Pastef. Mu ne Aminata Touré mi bi ma koy fal maa ngi ci kaso bi. Daa juum, daa war na wax bi ma koy choisir maa ngi woon ci kaso bi. Mais wutam bi ma koy fal, xamul tax le 11 novembre 2025 la fal Mimi Touré. Mimi Touré fësal bataaxal bi ne président Bassirou wax na ko démb, wax na ko démb, mu ne président Bassirou Diomaye Faye moo ma jox ndigal le 11 novembre 2025 pour que ma nekk superviseur coalition Diomaye président. Ma nekk ci di ci liggéey ba tey jii ñu war a bécc lañ liggéey ci kanamam. Dëgg loolu dëgg? Moom moom Aminata Touré moo ko wax.
Dëgg
Dëgg la.
Kon Diomaye juum na, daa war na wax ci la sama xel jàppoon ne kii war naa mën a jiite coalition bi. Waaye warut na wax ci laa ko tabbe woon, tabbu ko ci woon parce que bi nekkee ci kaso bi tal te tabb kenn. Xam nga lan moo ko boole ak Mimi Touré? Pas Mimi Touré sax, mais Abdourahmane Diouf, parce que Mimi Touré xamul woon Diomaye. Mimi Touré moo ko wax, xaw miinu ma Diomaye, Sonko laa miin.
Sonko la.
Miinu ma Diomaye, Sonko laa miin. Aminata Touré li ko indi ci coalition bi mooy bi ñu ko recalé la ñoom El Malick Ndiaye booba ñoom ñoo doon lijjanti coalition bi, waa Pastef rek.
Waaye
Responsable Pastef ñoo dem rejoindre, dem waxtaan ak moom à ce que mu ñëw. Xoolal bi ñu demee, Mimi Touré da doon xaar avalu président Diomaye parce que c'est grande politique saine, mën a politique.
Torop du ndaw ci du ko ndaw ci
Ci lañ ko jëlee mu ñëw. Abdourahmane Diouf même chose. Bi ñu waxtaanee mu avalu Diomaye la doon xaar parce que moo jiite parti, mooy coalition. Faaw en tant que responsable bu doon xëcc njiitu réew échec, faaw njiitu réew moo lay woo. Loolu moo leen boole. Ñu ñëw fekk si Pastef ci coalition bi, ànd ak ñoom di liggéey. Aminata Touré ji kii Aïda Mbodj jiite coalition bi. Récépissé yi président Diomaye di wax, président Diomaye xamul kan moo ko jox récépissé. Te tey mën naa la ko, xamul kan moo ko jox récépissé, ban récépissé la demee élection, xamu ko. Pastef dañ doon wëri ay récépissé, waruñu benn ay récépissé la ñu doon wëri parce que dañoo amoon ay candidat.
Waay.
Ay candidat lañ.
Amoon nañ lu mat 4 xaw ma 5.
Très bien. Ay récépissé lañ wuti woon.
Amoon nañ cinq candidats.
Kon moom xamul kan moo ko jox récépissé, xamul kan moo lijjanti récépissé bi. Fii la nekk di jaay neex rek naan su ma xaaroon
Un mandataire am ak lépp Pastef lañ bokk.
Juumte gi mu def foofu mooy wartu na su ma doon xaar Pastef ci récépissé Pastef du ma def élection. Parce que day mel ni Pastef kon du dara ci yëf yi. Te récépissé bi mu demee Mais récépissé bi mu demee Pastef la.
Mais Pastef faluñ ko la wax ah.
Si.
Récépissé Pastef la demee. Léegi nag coalition bi li koy wan, ma wan ko benn firnde bu ndaw. Diomaye daa juum. Aminata Touré nag xaw ma 500 xaw ma lan la ko parti ñu ngi fekk ay organisation yi, mais xoolal, xam na la ko doon laaj ñii kañ lañ fi ñëw? Bi mu nekkee président lañ fi ñëw.
Waaye ñu bëri biñ.
Maire yi wax yépp ñu ci bëri ay maire yi Macky Sall lañu woon.
Après lañ rejoindre waaye.
Ñu bëri Amadou Ba lañ àndaloon. Benn maire la laaj xam bu ànd Amadou Ba muy ah effectivement sax te Amadou Ba la àndaloon, du ma tudd turam, mais maire yu bëri Amadou Ba lañ àndaloon yu bëri. Xoolal maire yépp ñu cité di démb yépp bi mu toogee lañ doog di ñëw.
Waaw, bi ñu amee tuuti jëlee kii bi ci la.
Maanaam bi mu nekkee président laa wax la ñuy doog di ñëw.
Nguur moo mel noonu.
Maanaam coalition bi ña ko sampoon taxaw ca nekkatuñ ci muy Pastef. Xam nga tax nekkatuñ ci? Pastef, Ousmane Sonko seen njiit daf ne du ñu nekk ci coalition boo xamante ni diw moo koy jiite. Diomaye Faye ne leen diw moom moo koy jiite. Ñoom ñu tuddee seen bopp apte. Kon Pastef nekkatu ci coalition bi, génn ci coalition bi.
Ah, ba fu nekkoon kay dem nga gis fa wax.
Léegi nag daa am lu ma bëgg a wax moo tax ma wax loolu. Maanaam Pastef nekkatu ci coalition bi, génn ci coalition bi. Foofu daa am lu ma fi bëgg a indi moo tax ma indi loolu. Maanaam Pastef apte la, coalition apte la. Nekkatuñu ci coalition Diomaye président.
Diomaye président waaye.
Te apte bi Aïda Mbodj moo ko jiite. Mais Mimi Touré moo ko jiite. Li ma bëgg a foofu mooy Diomaye dane militant wu Pastef la te damay wéy di nekk militant wu Pastef. Naka la Diomaye Faye mën a nekkee militant wu Pastef?
Ne dafay gën a raffirmer engagement am ci Pastef. Te Pastef génn coalition, moom muy wéy di nekk ci coalition bi.
Waaye.
Naka la mën a nekkee ci jamono boobu? Moom mi moom président Diomaye, bi mu toogee Aminata Touré, article yi mu doon lire, ñu ngi koy xamal ne ko parti bi, boo bokkee ci parti, parti bi tënk la, nga ñëw ci coalition bi, coalition bi mu tënk ci loolu ngay nekk. Mais da ngay respecté parti bi seen article. Moom naka la mën a demee sans parti?
Waaye.
Booy ñëw parti ngay ñëwee, mouvement wala organisation. Diomaye demewul parti, demewul mouvement, demewul organisation, pare nekk ci parti bi. Moom règlement bi da koo dàq.
Waay.
Dafa génne Diomaye te yëgul ne ñoom règlement wu Aminata Touré bi génne na Diomaye ci parti bi te yëgu ci coalition bi te yëgu ko. Ñu bari bàyyi ñu xel lool. Mais article dama fàtte ban article, su ma jumul 14 la. Mais article dafa tënk, dafa génne Diomaye ci coalition bi te Diomaye yëgul ne génn ci. Demewul parti, demewul coalition, demewul mouvement, nit la demee. Simple nit, demewul kii, demewul dara.
Mais comme Momo li mu wax ni.
Naka la mën a jiite Ci loolu laay tëjee.
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Naka la mën a demee ci parti bi?
Waay.
Léegi nag li mu ma wax, wala bala maa dem ci li mu ma wax, nee na du trahir mukk coalition Diomaye président.
Merci.
Diomaye nee na du trahir mukk coalition Diomaye président. Pour ñëw ci li mu ma wax, du trahir coalition Diomaye boobu noonu.
Waay.
Ci ban anam? Ban anam la leen du trahir?
C'est-à-dire gars yi jàpp nañ ñaari côté moo am.
Léegi nag noo déglu, xam nga tax moom loolu?
Waay.
Mooy dafa nekk ci benn calcul politique. Calcul politique la Diomaye nekk. Gëmal na Pastef que ne maa ngi ci yéen, te damay wéy di nekk ci yéen. Gëmal na coalition Diomaye ne du ma mas a jóg ci yéen.
Waaw, waa Pastef, est-ce que jàpp nañ tamit ñoom jàppee nañ ko ñu ngi Waay.
Non, baal ma expliquer la. Moom Diomaye, Pastef bàyyi nañ ko. Moom bàyyil Pastef, bàyyil coalition bi. Mais moom dafa nekk ci ay calcul. Xam nga calcul la nekk. Mooy ndax su ma demee élection locale, danaa ko réussir wala déet?
Waay.
Su ma réussirul élection locale, ndax mën na maa réussir présidentielle?
Présidentielle, waay.
2029.
Su essayé local, dina xam ne coalition bi naxante la, dana dellusiwaat. Moo tax mu naan ay pion.
Si.
Effectivement.
Si.
Diomaye dafa nekk ci lu leerut. Xam nga dañuy wax naan gars yi ñu ŋarale.
Ah.
Mais waxuma président de la république, parce que gàmm nañ ci offense au chef de l'état. Waxuma président de la république. Diomaye président coalition comment coalition Diomaye laay wax.
Waay.
Dafa ŋarale ñaari tànk yi.
Merci.
Bii mu teg ko ci coalition bii, mu teg ko ci parti Pastef.
Waay.
Bu gisee lu leer dem ci coalition, bu gisee lu leen dem dellu ci parti.
Mais waa Pastef daañu nangu loolu, est-ce que?
Mais Pastef ci boppam.
Waay.
Baal bu ñëw. Pastef ci boppam. Président Pastef ci boppam, ci biiri jëf da koo nangul loolu. Pour wan la ne kii li muy wax nii, xel mën na ko nangu.
Xel mën na ko nangu,
Xam nga tax mu nangul ko loolu? Xam nga tax mu nangul ko loolu? Dafa génne waa Pastef, da ngeen di focus ci lu amul njariñ de trop, te li am njariñ nekk fi. Lan moo am njariñ? Mu ne da ngeen a war a focus ci liggéeyu gouvernement bi. Kan mooy gouvernement bi?
Diomaye.
Moom Ousmane Sonko moo jiite gouvernement bi.
Waaw.
Diomaye jiite ko. Pastef bu focusé ci gouvernement bi, mooy focus na ci Ousmane Sonko.
Waay.
Réalisation yu Ousmane Sonko ak i ministre am lu ñu def. Ndax mën nga fësal réalisation yu Ousmane Sonko ak yu Diomaye bàyyi ak yu ministre yi bàyyi te Diomaye du ca bokk? Impossible.
Déedéet.
Mu ne leen bàyyi leen xabaabal ci mbir. Da ngeen di dégg mbir rek xabaabal ci.
Yàlla rek ni damm na.
Mu recadré waat ñi nga xamante ni mbir day xew ci yëf rek, ñu jéem a dégager seen ay responsabilité. Mën naa cee jël ko ci mel ni Bassirou Kébé ak ñeneen ak ñeneen. Par exemple laa def rek, maam mbir xew rek ci gouvernement bi rek nga génn dégager say responsable. Ñu ne bàyyi leen loolu. Day leen assumer comme projet la, day leen assumer.
Waay.
C'est-à-dire bëggatut a dégg kenn ku yëkkati ay kàddu di ko dugal ci gouvernement bi leen xas, te nga bokk ci projet bi. Comprendre nga? Kon la mu bëgg a xam, la mu bëgg a indi foofu mooy même bu coow amee, même bu coow amee, bu leen ci xaababal te bu leen ci focus. Parce que ñun kenn sañ te kenn, ñun ragaluñu opposé kenn.
Non, non.
Ragaluñu opposé kenn. Te ba ñu delluwaat ci opposition bi suba.
Waay.
Ousmane Sonko mu ngi ci opposition bi.
Waaw.
Xam nga loolu?
Mu ngi ci biir.
Mu ngi ci opposition bi. Mais bu naan bañ ñu dem ci opposition bi, ah, parce que bëggul opposition bi xam ne Ousmane Sonko mu ngi ci opposition bi.
Day nelawal opposant yi.
Mais mu ngi ci opposition bi. Xam nga tax mu nekk ci opposition bi? Mooy Ousmane Sonko, bépp réalisation bu am ci penc mi, Diomaye lañ koy moomale.
Lépp lu bon Ousmane Sonko lañ koy moomale. C'est loolu.
Si.
Waaye mooy bëggoon naa ñëw si loolu, maanaam.
Plateau télé yaa mos a gis ñu waxtaane
Diomaye mooy président.
Non.
Mais lu mën ci am Sonko la ñuy wax.
Ousmane Sonko rek la ñuy waxtaane.
C'est parce que Sonko moo nekk ci opposition bi.
Sonko rek.
Mais loolu ku am xel, maam ku sonal sa bopp bi dëgg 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 mooy comprendre li may expliquer nii. C'est-à-dire président Diomaye, c'est le président de la République.
Waaye.
Bu njëkk bi mu bi ma jël benn ñu arrêté tuuti rek ci Macky Sall ak Ousmane Sonko. Bi ñuy opposé, daa nga dégg Macky Sall?
Non.
Benn instant xam nga ñu gën a dégg Antoine Diome.
Waaw.
Maanaam ministre yi nga xam ñu ngi jëflanteeg Ousmane Sonko ngay dégg wala Ousmane Sonko.
Ñu ngi jëf la waaye. Antoine Waaye mu kii.
Macky Sall ñëpp dañoo mujjee classé ko ne dictateur la.
Bokar Thiam ak
Saye moom dañoo classé ne dictateur la, li ñuy def ñëpp Macky Sall leen ko sant.
Si.
Waaye.
Ousmane Sonko mujj buy discours doo discours ci Macky Sall, mais ci ministre lay discours naan leen lii ñu leen def loo ëllëg di ko réccu wala genre. Dafa dem ba penc mi Ousmane Sonko moo ko occupé ak yenn ministre wala magistrat yi kese. Macky Sall day dem ba bañ éloigné ko. C'est parce que existence su opposition moo mel noonu. Ousmane Sonko nag loolu la créé waat ci digganteem ak Diomaye. Xam nga dañ ne Pastef mooy opposé Pastef.
Waaye waxoon na ko lu yàgg sax.
Ci loolu la nekk actuellement nii. Ñu bëri na comprendre nañ ko. Mais ci loolu la nekk, donte ne nag am na benn divergence bu am seen biir. Mais divergence boobu jàpp naa ne ki ko waral mooy Diomaye, te Diomaye dafa nekk ci ab calcul politique.
Waaye.
Merci beaucoup.
Te bu réussir calcul politique bi mën na dëggal boppam, mais bu ko essayé calcul politique bii ñu nekk da koy réussir moom. Maam Diomaye bu essayé ci ay xalaatam day réussir calcul, day réussir Pastef opposé Pastef, da koy réussir. Mais bu réussir ay xalaatam day échec Pastef opposé Pastef.
Merci.
Est-ce que dégg nga ma? Mais nag dafa am benn sew-sew bu ndaw bu ci am.
Mu ne ci biir.
Waaw, benn sew-sew bu ndaw boo xamante ni jamono jii nii ci la Diomaye nekk.
Ban sew sew la?
Est-ce que sañ naa ko wax? Mais daal de toute façon mooy Ousmane Sonko pare na moom. Pare na ci lépp.
Waaye bu mu mënti ñëw rek pare na.
Si.
Waaw, fi mu toll nii ñu ngi naan Ousmane Sonko dañ koy limogé, genre ñu ngi koy wax. Xoolal Ousmane Sonko bu démissionné, divergence am na. Da nga may déglu. Bu démissionné, divergence am na.
Waaye.
Buñ ko dàqee, divergence amul.
Waaye amul. Léegi loolu.
Mooy sew-sew bi. Loolu laa ci mën a mun la mu bëgg a wax, mun mu ko wax correctement.
Junj doy na borom xel.
Mais daal bu démissionné, divergence bu dem, maanaam boo déggee ñu ne démissionné na rek, ah, divergence am na. Mais buñ ko dàqee, xalaata ne divergence amut. Dégg nga ma? Ousmane Sonko bu démissionné, mbooloom day wàññeeku. Buñ ko dàqee, mbooloom day yokku.
Merci beaucoup.
Waaye.
Sëñ bi nag mënu maa egg fépp de. Daa am fu ma yem rek.
Non, si.
Mais bu démissionné Bu démissionné, mbooloom day wàññeeku.
Dégg nañ la.
Buñ ko dàqee, mbooloom day
Mais foo teg ni bu démissionné mboolem day wàññeeku?
Loolu mën naa cee ñëw moom, loolu mën naa cee ñëw te du ma ci sori nag. Maanaam bu démissionné, salaire bi nekk ci mbedd bi da koy bañ, maa wax bi nekk ci mbedd bi da koy bañ. Au moins il est libre ci donte divergence ñii ñu nga mais il est libre ci li mu nekk, maanaam libre na ci gouvernance bi mu nekk. Donte ni la mu ca bëgg lépp amu ko ca. C'est parce que dafa nekk loo xam du ay prérogative am, prérogative président de la République la. Defu ko. Bu démissionné, ñenn ñi nga xamante ni peut-être li ñu gis mooy il est libre ba pare di démissionné, maanaam kenn xatalu ko ci li mu nekk. Parce que nag quoi qu'on puisse dire, xam ne Ousmane Sonko gouvernance am da cee libre. Kenn tënk ko ci dara. Heure bëggee wax wax ci. Heure bëggee recadrer recadrer, ke bu boo wërta signé dara du ko signé. Loolu moom libre na ci, kenn gëtadu ko ci. Kon bu démissionné rek, c'est parce que daa bëgg a démissionné. Lan moo tax mu démissionné? Loolu mooy waral ñu bari bàyyi wàññeeku ci moom. Mais tey jii militant Pastef yi nag du ñu démissionné, dañ koy gën a bëgg. Dañ koy gën a bëgg moom bu démissionné. Ak buñ ko dàqee yëpp.
Buñ ko dàqee.
Mais dafa am ñoom dañ koy bëgg parce que dañ ko dàq. Xam tax ñu koy dàq? Xam nga Dañ naan
Waaye Sénégal dafa bañ institution.
Merci.
Dañ naan naka jekk li mu leen wax arrangé wul Diomaye. Taxawaay bi mu amoon Diomaye da ko wor. Dañ koy bëgg.
Gars yi ñu ngi wax loolu.
Léegi nag xool bëgg googu ñu koy bëgg dafay joxaat Pastef beneen doole. Daf leen di permettre bu ñu demaatee élection maanaam 54%.
Merci.
Dégg nga mu déggoo? Diomaye soxlawul agenda politique. Appareil politique amu ko.
Moom sax xam na ne amul appareil politique.
Waaye.
Te démb bi mu toogee xam na ne amul appareil politique. Ci biir jàngatam ak ci biir waxam, parce que mu ngi naan Mimi Touré bi ngay def xaw ma lan, maa ngi xaw ma ban classe.
Bi ngay politique.
Waaw, maa ngi def xaw ma ban classe, am na classe bu cité ak yooyu. Di ko xamal ne ko yow yàgg nga ci. Waaye nag mu ngi koy xamal ne ko loo ci yàgg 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 mënoo ma cee nax. Déglu, est-ce que dégg ngeen loolu?
Dégg nañ ko.
C'est-à-dire lim koy maam, lim koy expliqué yàggaay gi lépp, mu ngi koy xamal ne ko loo ci yàgg yàgg Mënoo ma cee nax.
Mënoo maa nax.
Loolu la ko doon xamal. Moo tax sawaay li mu wax xel mën na kaa nangu.
Si. Xel da koy nangu sax.
Waaw, mais nag pour nit ñi comprendre ko day jafe. Mais li ci kanam dana leeral lu bari. Mais man nag am naa conviction bu ma gëm moom. Man dama laa jàngatal li xew. Mais man am na conviction boobu man dama ko gëm carrément Moom carrément dama ko gëm.
Sa conviction bopp. Sa conviction bopp yow.
Ma ne heure bu divergence amee du ma surpris. Man loolu dama ko gëm moom. Maam heure bu ñu xàjjaloo ñoom ñaar du ma bett.
Mais divergence bu amee, est-ce que dana bëri ñoo xam surprise lay nekk ci ñoom?
Man moom depuis l'arrivée du président Diomaye moom. Man dama gëm.